Say auditeur i rajo ak ITV ak Xibaar 24. Man maa ngi tudd Cheikh Amy Ridial, maa ngi nekk fii ci quartier Ridialullah ci Darou Khoudoss. Ñu ngi yore lu jëm ci organisation kër gi ak lu jëm ci wàllu communication, waaw.
Ren ji mu mel ne koor gi ñu ngi koy dëgmal. Ku leen xam xam leen ci Pastef ndog yi ñu daan yóbbu. Mu mel ne ay coppite daa am ci loolu.
Waaw, dëgg la, coppite yi moom lu am la. Daanaka lépp lañ wax ni moom la ñu soppi. Ndigal li moom dinañ ko def ndax Sëriñ Touba moo ko digaloon suñu maam, waaye fi jamono toll tax na ñu soppi lépp daanaka. Ndax fii bu ngeen fi daan ñëw waxtu wi, da ngeen fi daan fekk ay nag ak gileem ñu yeewi, waaye loola dafa soppeeku ren. Dañuy jël liggéey bi def ko lépp ay ginaar ndax moytu jaxasoog mbooloo mi. Dañ ko daan togg, mbooloo di fi daje, mbooloo ànd yóbbu ko, jébbale ko, àndaan ñëw. Waaye loolu yëpp ren dañ ko soppi. Li waral ñu soppi ko itam mooy li xew, mooy mbas mi am ci àdduna bi yëpp. Loolu moo tax ñu fas yéene jëfe ndigalul sëriñ bi ci loolu. Niñ ko fas yéene defee ren nag mooy ay ginaar la ñuy wut. Lépp lu ñu daan wut ci gileem wala ay nag, dañ koy xayma lu toll noonu ci ay ginaar. La ñu xalaatoon sax jox ko boulangerie yi ñu defar ko, waaye dañoo xalaat ni dëgg-dëgg yi defar ga, saytu ba ak sell ga ak laab ga ca dafay des, ak barkeb ñam dana am, loolu dana ci des. Loolu moo taxoon ñu tànn liggéey bi. Li muy rëy rëy la ñu tànn, yaakaar naa du ëpp 10 nit ñoo koy taxaw. Suñ ko toggee ba noppi itam, dañ koy jël teg ko ci ay oto. Oto yi safoor yi lay àndal ak ñaar ñoo koy wàcce. Ñiy togg sax du ñu fekkante ak ñi nga xamante ni ñooy yóbbu liggéey bi. Loolu itam li ko waral mooy li ñu leen wax rek, xew-xew bi xew ci sëriñ bi bëgg ko noonu. Sëriñ Rijaal Gëm Bàmba mi nga xam ne nag moom moo jiite liggéey bi, nekk ci suñ kanam ñun ñëpp, mbir mi ñor na ko lool ndax li muy ngërëmul, li muy digalul sëriñ Touba. Waaye itam fii jamono toll tax na xamal na ni moom sax fii du fi jaar, ndax ñun ni nga xamee ni ko liggéey bi ñore, bu demee ba nangu ko dëddu ngir bañ mbooloo mi daje fa, suñu yéene lenn loo xamante ni lu sëriñ bi bëggut la di am fii. Moo tax itam dafa wax ni mbooloo mi képp koo xamante ne nii ñiy joxe, surtout ñi nga xamante ni dañoo ne ci biti ci daan joxe seen wërsëg muy ñëw, lu nit daan joxe benn bu mënee na def ñaar. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi xaw a jege, ku ñëw boo mënta joxe sa àddiya, boo ko joxee pare daal di dem. Su ko defee benn benn nit bàyyi nañ fi jëwriñ ju ñuy wax sëriñ Sam Seck Rijaal, moom moo yore kàddoom, rakkam moo sas ci moom, ak jëwriñ ju ñuy wax Gora Xuma ak Cheikh Moussa ak ñun ñi di wax ak yéen. Ku fi ñëw rek boo bëggee toog dañ lay xamal ni lii mooy ndigal li. Loolu itam li tax ñu limité ko noonu, bëgg saytu bi ak set gi ni ko docteur yi waxee itam ñu respecté ko ci xeetu gel yi ñu war a jëfandikoo ak gants yi ñu war a def ak sellal gi ak distance bi war a dox ci diggante nit ñi ak yooyu. Kon daal li ñuy wax mooy liggéey bi nañ ko daan defee moom xam ngeen ko, daa ngeen fi ñëw, waaye soppiku lépp lañ soppi daanaka. Waaw, ñi ngi gën a insister nag ci nit ñi di leen xamal ne sëriñ bi ci boppam mooy sëriñ Rijaal Seck Gëm Bamba, nee na bëggul nit ñi di fi daje,